Kon li nga xam ni mooy dawil arham, léeg-léeg am yenn ti bokk yoo xam ne dañuy laajte ba xam ñeent yi kan la ci ak dondom jiitu, te mooy aji goreel ak baytumaal ak raddu ak dawil arham. Laaj boobu nag, ki ci jiitu mooy aji goreel. Aji goreel bu fi nekkee, balaa ñuy yóbbu benn alal ci baytumaal, moom moo koy dondu. Su fi nekkut, léegi baytumaal moo ca topp. Baytumaal nag bu fi nekkut, wala am na sax waaye ak amam dafa mel ni amut, ndax ña fa nekk jubuñu, bu boobaa alal ji léegi dañ koy daal di raddu ca ña ko dondu woon. Léegi nag su fekkee ñuy dondu ba ñuy radd ci ñoom nekku fa nag, ñu doog a jël alal ja daal di koy yóbbu ci dawil arham. Kon dawil arham ñoom ñooy position bu mujj bi ci ñi nga xam ni dañoo war a dondu ci miraas. Léegi nag ñoom dawil arham ñooñu nga xam ni juróom-benn yu góor lañu ak juróom-ñaar yu jigéen. Ñoom mën nañoo ànd ak kenn ci ñaari way dencante, mën nañoo bañ a ànd ak kenn ci ñaari way dencante. Waaye daal ànd ak gu ñuy ànd ak kenn ci ñaari way dencante du yàq ci ba tey dawil arham ñu doon loo leen, ñàkk gaa ànd ak ñoom it noonu. Léegi nag bu fekkee ànduñoo kenn ci ñaari way dencante, ñetti mbir la masala yooyu am, danañ ci ñëw. Balaa boobu nag, boroom xam-xam yi dañu wuute ci ni dawil arham ban dond loolu lañ leen di doon. Dafa am ñoo xam ni ñoom la ñuy tuddee madhabu ahlil qaraba, te ñooy ñi nga xam ni ñoom dañuy xool ki gën a jege ñu jox ko, ña des ñu xañ leen. Ñooñu la ñuy tuddee madhabu ahlil qaraba. Am ñoo xam ni dañ leen di tuddee madhabu ahli tanzil, mooy ñi nga xamante ni si dañuy xool ku ci nekk ñu dal di koy wàcce wàccuwaayu ka ko jigéñal ka faatu. Bu fekkee ki mu jaare day boroom cër, ñu jox ko cërub kookee. Bu doonee kuy asabaal, mu dal di jël la kooku doon asabaal. Ñooñu la ñuy tuddee madhabu ahli tanzil. Yoonu ñooñu nag moom la ñuy jaar, moom la ñuy jàngale, ndax ci madhab bi yoon woowu la ñu topp. Léegi nag kon bu fekkee ñooñu la te kenn ci ñaari way dencante nekku fi, ñetti mbir yooyu, mbir mu jëkk bi mooy ki nga xamante ni si dafa bokk ci dawal arham, mu nekk kenn rek koo xamante ni si moom rek moo fi nekk. Kon bu boobaa alal ji lépp moo ko moom. Benn mu jële ko nag ci farataam ak raddoom bu fekkee ci boroom cër la jaare. Bu fekkente ni si jaarewul ci boroom cër, alal ji lépp daf koy moomee ci ni boroom kooku nga xam ni moom la jaaree. Bu fi nekkoon kuy asabaal la, mu war koo jël na ko kooku doon jëlee. Misaal miñ la ciy jox mooy tey bu fekkante ne woon ki faatu dafee bàyyi nijaay wala mu bàyyi fi tànta. Nijaay dañuy jàpp ni yaay la, tànta it dañuy jàpp ni rek yaay la. Kon kum ci mën a bàyyi ci ñooñu muy kenn rek, bu dee nijaay la, alal ji lépp moo ko moom, ndax dafa mel ni yaay moo fi nekkoon doon alal ji, dégg nga? Te yaay bu fi nekkoon moom dong day jël genn su lusub alal ji, li des ñu daal di koy raddu ci moom. Kon alal ji lépp daf koy daal di jël. Kon nijaay it noonu lay def, tante yi bu fi nekkoon noonu la. Même papa yaay te mooy abul ummi, moom itam bu fi nekkoon alal ji lépp it moom itam noonu la koy jëlee, ndax moom itam boroom cër la. Nde déggal, moom it day taxaw taxawaayu ndey, ni ndey doon amee cër, taxawaayu ndey boobu moom lay def. Góor la waaye teewul it moom ki ko jegeñal ki faatu ndey la, kon cër bi ndey waroon a am rek moom lay jël. Moo tax moom itam noonu la. Bu fekkante ne wanit gis nga it ba tey ki fi nekkoon dafa nekkoon benn doom ju jigéen joo xam ni mbokk mu góor a ko jur, moo xam mbokk mu góor ci wàllu ndey ak baay wala ci wàllu baay. Xam nga ni mbokk mu góor moom day asabaal. Kon doomam jooju nga xamante ni si jigéen la, warta am cër, waaye moom nag day taxaw taxawaayu baayam, ndax baayam mi nga xam ni ci la jaare, baayam kuy asabaal la. Kon moom itam day jël cër bi baayam doon jël, te mooy baayam nem doon asabaale noonu lay asabaale. Kon daal bi ci jëkk mooy kii doon ci dawul araham nekk kenn rek. Kon bu dee kenn rek la, alal ji lépp daf koy jël. Bu dee ki mu jaare day boroom cër, daf koy jël na ko ka mu jaare doon jëlee ci farataam ak raddoom. Bu dee ki mu jaare it day ku doon asabaal, daf koy jële ca ka mu jaare nam doon def, nga xam ne bu fi nekkoon moom doon alal ji lépp daf koy asabaal. Kon benn bi la ñuy jàng, seetantal ko pour jéem ko xam, incha allahu. Bu beneen yoone ñu jóg a ñëwaat nag ci yeneen ñaari mbir yi nga xam ni des na ci, incha allahu. Nañu ko seetantal bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.